من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Kon mbokki, gannaaw sant Borom bi azza wa jal, julli ci yonentam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu yeggali alqiraa, liir ci sharxul arbain annawawiya. Ñu taxawoon ba léegi ci alxadiisul xaamis, xadiisu Aïcha radiyallahu anha. Kon ñu ngi taxawoon ci ñaari dars yi weesu woon ci leeral ni bidaa léppam réer la, ba tax na lay yi nga xamante ne ñii di wax ni ñii di xàjjale bidaa diggante bu rafet ak bu rafetul lañuy sukkandiku, jotoon nañ ko fi rotal benn par benn, tudd tamit tontu bi nga xamante ne borom xam yi tontu nañ ko ci lay yooyu. Kon ñu yeggali al qiraa ci fu ñu tolloon. Qaala, mu ne: wa fihi dalilun ala anna al bidaa fi ddin kullaha mardudatun, fa fihi raddun ala man yaqulu inna hunaka bid'atan xasana. Wa rasulu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaqulu fi alxadith al axar: fa inna kulla muxdasatin bid'atun wa kulla bid'atin dalala. Qaala, mu ne ba léegi ci xadis bi dafay ñëw di tettale ni bidaa yépp ci diine la ñuy delloo boromam la. Waaye tamit haada al xadis dafa ñëw ba léegi di delloo kàddu gi ñenn ñi di wax ni am na bidaa bu rafet, ba loolu jàlloon na. Mu ne ànd ak loolu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci beneen xadis, mu ne: fa inna kulla muxdasatin bidaatun wa kulla bidaatin dalaala. Ni lépp lu ñu sos loolu bidaa la, te bépp bidaa réer la. Wa hada yaqulu hunaka bidaatun xasana, fa hada muxaalifun li qawli rasuli sallallahu alayhi wa sallam, fa laysa hunaka bidaatun xasana. Mu ne kii di wax loolu ni bidaa bu rafet am na, ñëw na di mbëkkante, di woroo ak kàddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ngir lan? Amul fenn fu ñu mën a layelee ni bidaa bu rafet am na. Wa innama al bidaau kulluha sayyi'atun wa mardudatun bi nassil xadis. Mu ne yi ñu sos bidaa yépp yu ñaaw la, la ñuy delloo la bi nassil xadis, ci yaxulan xadis bi. Mu ne lakin haulaai yuxaawiluuna ijaazata al bidaai wa taxsinaha, fa yaquluuna an bidaati al ixtifaal bi mawlid ar rasul sallallahu alayhi wa sallam innaha bidaatun xasana. Fa loolu jàlloon na ci wax bi mu wax ba léegi ne am na ñenn ñuy jéem daganal lenn ci bidaa di ko rafetal, ñuy wax loolu yóbbee leen kàddu ñuy wax bidaa feete juddu yonente bi mooy gàmmu, loolu bidaa bu rafet la. Mu ne li annaha dalilun ala xubbi rasul sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne li ñu layee loolu mooy wax ni loolu màndarga la, maanaam gàmmu màndarga la ci wane lan bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne fa ala qawlihim hada yakunu Abu Bakrin wa Umar wa Usman wa Ali wa akabir alsahaba la yuhibbuna rasul sallallahu alayhi wa sallam, liannahum lam yuqimu almawlid, bal alqurun almufaddala kulluha la tuhibbu rasul sallallahu alayhi wa sallam, Li annaha lam taxtafil bi mawlidihi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne seen wax bi ñu wax ni gàmmu dafay màndargal ni boromam dafa bëgg yonent bi, loolu muy wane mooy Abu Bakr wa Umar wa Usman wa Ali ak magu saxaaba yépp, kenn ci ñoom buggul woon yonent bi. Ngir lan? Ngir kenn ci ñoom gàmmuwul, kenn ci ñoom musta gàmmu. Waaye tamit alqurun al mufaddala kulluha la tuhibbu rasul sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tamit siècle yi sës rëkk ak yonent bi ak jamonoom yooyu, ñooñu tamit kenn ci ñoom bëggul yonent bi. Ngir lan? Du kenn ci ñoom moo mës gàmm. Mu ne fa laysa ihdaasu lbidai dalilan ala mahabbati rasuli sallallahu alayhi wa sallam, bal dalika dalilun ala bughdihi, li anna man kaana yuhibbu rasul sallallahu alayhi wa sallam fa innahu yattabi'uhu wa la yuxaalifuhu wala yuxdisu lbidaa. Qaala, mu ne nekkut sos ay bida, fent ay xeetu jaamu Yàlla, mandarga ci bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne bal zalika, loolu kay lu muy wane dëgg mooy bañ ko. Mu ne li anna man kaana yuhibbu rasul, ngir képp ku bëgg yonente bi, la la war rek mooy lan? Topp ko, bañ a wuuteeg moom, dee nag lan di sos ci diine. Loolu tax mu ne qaala shaa'ir: law kaana xubbuka saadiqan la ataatahu, inna al muhibba liman yuhibbu muti'u. Loolu tax mu ne shaa'ir wax na mu ne bu nekkoon bëgg bi nga ko bëgg lu dëggu la ci yow, la ataatahu, da nga ko topp. Ngir lan? Aji bëgg ji ñeel ki mu bëgg da koy topp. Mu ne wa fi riwaayati thaniya: man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. Arriwaayatu al ula: man ahdasa, yaani ahdasa ma lam yusharri'hu Allahu. Wa riwaayatu thaniya: lam yuhdis wa innama ittabaa man ahdasa amalan laysa alayhi amru rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu ne amma ñaareelu riwaaya bi dafa ñëw di indi ni képp ku jëf, man amila, képp ku jëf jëf joo xamante ne joxuñu la ci ndigal, amul cosaan ci diine, dañ la koy delloo. Riwaayatul ula dafa wax mu ne man ahdasa, képp ku sos, mu ne ay ahdasa ma lam yushari'ahu Allah, sos na li nga xamante ne moom Yàlla azza wa jalla yoonalu ko. Mu ne wa riwaayatu thaniya, ñaari riwaaya bi nag dafa ñëw di wax lan? Lam yuhdis, moom sosul, waaye lan? Dafa topp ka sos, daf fi fekk mbir mi topp ko, daf fi fekk lan? Du moom moo indi gàmmu, du moom moo indi yeneen xeetu bida, waaye lan? Fii la ko fekk. Waaye nag ba mu ko fa fekkee da koo jëfe, di ko topp. Aha, mu ne fa amila huwa bihi saara mubtadi'an, fa man amila bil bida'i fa huwa mubtadi' wa in lam yuhditha. Mu ne loolu wàññiwul ba léegi, dàqul ba léegi ka fa fekk bida te sosoo ko, nga jëfe bida, nga génn ci lan? Ci ñàkk lan nekk lan nitu bida wala jëfe lan wala jëfe bida, donte boromam sosu ko, donte boromam fent ko. Mu ne wa hadihi faidatun azima li alla yaqul man yaqul ana lam uhdith shay'an wa innama ana a'malu bima amila bihi lan man qabli. Mu ne lii njëriñ bu mag la, ngir lan? Bañ a wax ki nga xamante ne dafay wax ba léegi ni ana lam uhdith shay'an, man fentuma dara, du man maa wax, du man maa fent gàmmu, du man maa fent julli bi, du man maa fent woote bi, du man maa fent dara, déedéet, waaye kay dama ko fee fekk mu daal di koy jëfe. Waaw, naqulu lahu hatta wa in ahdathahu wa amila bihi man kaanu qablaka ma daama bid'atan fala yajuuzu laka an ta'mala bihi. Kooku lu ñu koy tontu ba léegi mooy ko ko sos jëfe ko, ko ko sos, donte nit ki moom sosu ko, dafa ñëw ci gannaaw fekk ñi jiitu woon sos, loolu mayu ko ba léegi mu jëfee li nga xamante ne lu ñu sos la ci biir diine. Fala yajuuzu laka an lan an ta'mala bihi, daganul ba léegi nga daal di koy jëfe. Fa in qaala innama taqa'u almas'uliya ala man ibtada'aha Bu waxee nag ni mbir mi ko koy gàddu, mbir mi ko koy gàddu mooy lan? Kaka fent ca njëlbeen. Naqulu lahu ba léegi almasuliyatu ala man ibtadaaha wala man amila biha. Yen bi, sas bi ko koy gàddu ba léegi génnut kan? Ka ko sos, waaye tamit ak lan? Kaka jëfe ba léegi du ci génn. Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam: man amila amalan laysa alayhi amruna. Ngir moom génnul ba léegi ci kàddu yonent bi alayhi salaam, képp ki nga xamante ne moom jëf na lu ñu sos ci diine, dañ ko joxul ndigal, jëfam lu ñuy delloo la. Moo tax mu ne fa anta manhiyun anil amal bil bidaa, yëgal ni yow duñ laa tere ci nga jëfee li nga xamante moom dañ koo sos ci diine. Wa taarifu annahum manhiyuuna amman ibtadauhu, fa kayfa tutawiuhum wa taamalu bi amalihim. Naka nag gannaaw loolu anta tutawiuhum ay tuwaafiquhum, nga leen di toppee ci loolu, ngay jëfee tamit ñoom lañu jëf. Fa hadihi faidatu riwaya althaniya, an al amala bil bida huwa fi dhatihi ibtidaun wa in lam yuhdithaha al amilu wa innama ahdathaha gayruhu. Mu ne lii mooy li ñuy jëriñu ci ñaareelu lan riwaaya bi dikk ci xadis bi, mooy lan? Jëfe bida ci jëmmam, loolu lu ñu sos la, loolu sos la. Jëf, képp ku jëfee bida, loolu lu ñu sos la, donte nekkut moom moo ko sos, moo ko indi, donte tamit ahdathaha gayruhu, keneen ku dul moom moo ko sos. Fa hada xadisun azimun maa xadisi innama al amalu binniyat. Moo tax mu ne lii xadis bu mag la, ànd ak boole bi nga koy boole ci xadis bi njëkk bi ñu jàngoon, mu nekkoon innama al amalu binniyat. Ngir lan? Mu ne fa huma yadullaani ala shartay qabulil amal. Ngir ñaari xadis yëpp du ñoo ñëw di wane ñaari chart yi nga xamante ne jëf ci lay mën a sukkandiku ngir ñu mën koo nangu: al ixlaas, mu sell, wal mutaabaa, waaye tamit nit ki daal di dëppoo ak lan? Sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Looloo tax ñenn ci borom ñu ne hada al xadis day jox nit ki ba léegi yitte bu baax ci gëstu, jàng xam sunna yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ngir lan? Mu mën dëppale lan? Ay jëfam ak i waxam lépp ci loolu. Loolu dem na ba ñenn ci borom xam-xam yi di wax ñu ne yawmal qiyaam, bés ba Yàlla di àtte jaami, lépp lu ñu fay laaj doomu aadama yi, bépp laaj bi ñuy jëmal ci doomu aadama yi du génn ñaari laaj. Laaj yëpp ñaar lay doon. Yooyu mu ne ñu ne yawmal qiyaam laaj yëpp ñaar lay doon. Lan? Limaada ak lan? Kayfa. Ñaari laaj yu dong mooy am yawmal qiyaam: limaada, kayfa. Limaada, lan moo tax nga doon jëf? Loolu dellu ci lan? Al ixlaas. Lan moo tax nga doon jëf? Kan moo tax nga doon jëf? Say jëf lan moo ko sababoon? Kayfa, noo doon jëfe? Ndax sa jëf dëppale nga ko ak sunu Yonent bi alayhi salaam, wala sa jëf ci leneen la dëppoo woon? Kon haada ci tënk ma awradahu alcheikh xafidahu llah, moom la rotal ci sharx hada alxadis alxamis. Ñu jàll biidnillahi tabaraka wa taala ci alxadis lan? Alsadis. An Nu'man ibni Bashir radiyallahu anhuma qaal: sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul: inna alxalaala bayyinun wa inna alxaraama bayyinun wa baynahuma mushtabihaatun laa ya'lamuhunna kathirun min annaas.
Faman ittaqa shubuhaati istabraa li diinihi wa irdihi, wa man waqaa fi shubuhaati waqaa fi lxaraam, karraaci yar'a xawla alxima yushiku an yarta'a fiihi. Alaa wa inna li kulli malikin xima, alaa wa inna xima Allahi maxaarimuhu, alaa wa inna fi ljasadi mudgatan ida salaxat salaxa aljasadu kulluhu, wa ida fasadat fasada aljasadu kulluhu, alaa wa hiya alqalbu. Rawaahu albuxaariyu wa Muslimun. Qaala, mu ne, an-Nu'maan ibn Bashir radiyallahu anhuma, huwa wa abuhu Bashir ibn Amr al-Ansaari saxaabiyaan. Mu ne an-Nu'maan doom Bashir, Yàlla na Yàlla gërëm ñoom ñaar, moom ak baayam Bashir ibn Amr al-Ansaari, ñoom ñaar ñëpp ay saxaaba lañ. Moo tax mu ne qaala sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaquul, dégg naa la wax yonent bi, yonent Yàlla di wax: inna alxalaala bayyinun, la dagan, bayyinun, leer na, wa inna alxaraama, la xaraam tamit, bayyinun, leer na. Qaala, mu ne fal xalaalu bayyinun fi ma nassa Allahu taala alayhi fi alquran annahu xalaal, aw nassa alayhi sallallahu alayhi wa sallam, kama fi qawlihi taala: uxillat lakum bahimatul an'am. Qaala, mu ne fal xalaal, la dagan, leer na ci ban anam? Tudd ba ko Yàlla tudd azza wa jalla ci lan? Ci alquran, ni lii lu ni mbir mi lu dagan la, lu dagan la. Wala boog tudd bu koy tudd yonent bi alayhi salaam ni mbir mi tamit lu dagan la. Amma fi alquran, mu ne kama fi qawlihi taala: uxillat lakum bahimatul an'am, bahimatul an'am. Mu ne fa Allahu jalla wala nassa ala xilli bahimati an'am, wa hiya al ibl wa hiya al iblu wal baqar wal ghanam wa ma tuwallada minhuma. Mu ne lu mel ni lan? Bahimatul an'am, géléem na, géléem, nag, xar, béy yi yax alquran moo ñëw di wax lan lii lan dagana, ngir dana ñëw ci kanam ni mu amee ay bàyyima yi nga xamante ne dagan na, noonu la amee ay bàyyima yi nga xamante ne moom ñëpp xam nga fa xaraam, am yu nekk tamit seen diggante wuute, dana ñëw ci kanam. Ni mu amee ay lekk, ay naan yu dagan ak ay naan yu xaraam, noonu tamit la amee yu nekk ci diggante bi yoo xamante ne wuute am na ci. Ni mu amee ay jëflante yu dagan, noonu tamit la amee ay jëflante yu xaraam, ñëpp xam ne dafa xaraam, yu am tamit nekk seen diggante, mu nekk lan lu lënt, dana ñëw ci kanam. Kon mu ne kon lii lu jëm wàllu xeetu lan ay jur dañuy lekk yii dafa dagan. Mu ne wa misla qawlihi taala: wa axalla Allahu al bay'a, ni Yàlla moo daganal lan? Jënd ak njaay, commerce. Moo tax mu ne fal bayu xalaal maa lam yashtamil ala garar aw xish aw xidaa, wa huwa min atyabil makasib. Moo tax mu ne lii di commerce, jënd ak jaay, lay cosaanam mooy lan? Lu xalaal, dafa dagan filee tàbbiwu ci lenn li nga xamante ne moom naxe la wala wuruj la wala wane li nga xamante ne moom du loolu. Moo tax mu ne lii di jënd ak jaay dafa bokk ci lan? Wàllu faggu wërsëg ya gën a tey, ya gën a baax. Mu ne fa ma nassa Allahu jalla wa ala ala annahu xalaal yaxuduhu al insanu wala yataxarraju minhu. Lépp li nga xamante ne Yàlla azza ci boppam moom moo tudd ni lii dafa dagan, mooy loolu doomu aadama bi la ko war mooy mu daal di koy jël, daal di koy jëfe ci lu dul mu ci am benn tiis wala xat-xat. Qaala, mu ne ba léegi fa wa inna alxaraama bayyinun, la xaraam tamit lan dagan na. La wa inna alxaraam lan bayyinun, astaghfirullah, la xaraam tamit lan leer na. Wa huwa Ma nassa Allahu aw rasuluhu ala tahrimihi, mooy loo xamante ne moom Yàlla azza wa jal ak yonentaam yépp ñëw nañ di addu, di tudd mbir moomu ci boppam, di wax lan ni lii lu xaraam la, daganut. Lu mel ni lan? Mu ne mithlu qawlihi taala: xurrimat alaykumul maytatu wa damu wa laxmul xinziir wa ma uhilla li gayrillahi bi. Lu xaraam la lan? Médd dafa xaraam, deret, mbaam xuux ak lépp li nga xamante ne rend nañ ko ci lu dul turu Yàlla. Ila axiril aaya, ba aaya bi jeex. Wa qawluhu taala, ba léegi mu ne: wala taqtulu nafs allati xarama Allahu illa bilxaq. Bu leen rey benn bakken, daganul rey benn bakken dudul bakken yi nga xamante ne Yàlla ci boppam moo yoonal ngir ñu daal di leen rey. Fa Allahu xarama qatl al anfus al ma'thuma bi gayri xaq. Tax Yàlla xaraamal na bakken yi nga xamante ne ñoom waruñu leen rey ci lu dul dëgg. Wa qala taala: wala taqrabu zina innahu kaana faxishatan wa saa sabila. Wa qala: laa taqrabuhu. Yàlla mu ne bu leen jege lan? Zina, njaalo. Mu ne yaani utrukuhu watruku al wasail allati tuqarribu ilayhi, bi maanaam bàyyi leen njaalo, waaye tamit lan? Bàyyi leen lan? Al wasail allati tuqarribu ilayhi, bàyyi leen lépp li nga xamante ne moom wasila la, la lay dimbali la ngir nga mën a yegg lan ci mooy Yàlla boobu. Wa mithlu lan ba léegi mu ne an nadra wal xalwa al muharramain, xool bi nga xamante ne dafa xaraam, ngir am na xool boo xamante ne lu dagan la, am na ñoo xamante ne dagan na nga dal leen xool. Wal xalwa am tamit dagan na tamit nga daal di wéet ak ñoom, waaye am na ñoo xamante ne daganul lan xool, daganul lan wéet ak ñoom. Qaala taala, ba léegi mu ne: wa axalla Allahu al bay'a wa xarrama riba. Kon riba ba léegi dafa bokk ci xeetu jëflante yi nga xamante ne lan dafa xaraam. Gannaaw bi nga xamante ne waxoon nañ ni jënd ak jaay bi nga xamante ne amul lenn lan ci naxe wala ci wuruj wala ci wane li nga xamante ne moom nekku fa, dafay daldi dagan. Mu ne fa nassa ala tahrimi riba, fa ma nassa Allahu aw rasuluhu ala annahu xalaal yuxaz, wa ma nassa ala annahu xaraamun yutrak. Lépp lu Yàlla addu ni lii dafa dagan, loolu des koy jël jëfandikoo ko. Amaa nag lépp li nga xamante ne moom àddu nañ ni lii dafa xaraam, la yell mu nit ki daal di koy bàyyi. Wa laysa hunaka majaalun litaraddudi illa mimman fi qalbihi lan zayghun aw hawa. Kon li ñu waxoon sànq mooy am na xeet mbir yi nga xamante ne dafa dagan ci lan? Ci ay xeetu lekk, ci ay xeetu jëflante, ci xeetu lan? Sëy, ci xeetu naan ak yu mel ni moom. Nekk na ba léegi ci wetam mbir yi yépp yi nga xamante ne tamit dafa xaram. Ni mu amee lan? Bàyyi ma yuñ la may ya dagan, noonu la amee bàyyi ma yu xaram lekk. Ni mu amee naan yu dagan, noonu la amee naan yu xaram. Fal xamr, sàngara dafa xaram, boisson yi dafa dagan. Bahimatul an'am yi ñu doon wax sànq, géléem, nag, xar, béy dafa dagan. Mbaam xuux dafa xaraam. Am na ba léegi nekk ci seen diggante borom mi wuute, ndax wa baynahuma umurun mushtabihat, dañoo wuute ngir dagan wala daganul. Lu mel ni fas dafa wuute ndax dagan na lekk wala daganul lekk. Al baxl, berkele, wa dob, yooyu borom yi dañoo wuute ndax lan? Da xalaalun am xaraam. Naan wa kazalik, xamr xaraam, boisson bi bisaab xalaal nekk. Nabi borom yi wuute nañu ba léegi ndax dafa lan? Dafa xaraam wala dafa dagan. La ko dalee jamono, la ko dalee lan jamono lan Saxaaba ba léegi moom bi du ñoo wuute ndax dagan wala daganul. Nabi mooy comme xeetu kii ni ñu koy waxati encore ci dafay amee ci ay fruits masalan, mais ci li mu gën a siiwee mooy raisin, mais dafay nekk ci tàndarma, duñ koy fermenté. Waaw, duñ koy fermenté. Waaw, loolu ba amee wuute nañ ndax comme tàndarma boo xamante duñ koo fermenté masalan, wala yeneen xeetu fruit, pomme wala yeneen yooyu, mooy wuute nañ ndax lan ndax dafa xaraam wala dafa dagan. Ñii delloo ko nii daf mel ni xamr dafay ñii ilxaq ko ci xamr, ñële wax ni dagan na, bi maanaam wuute am. Loolu moo tax mu ne wa baynahuma umurun mushtabihat. Ay sëy am na xeetu jëflante ñu doon wax sànq dagan na, xala al bay nga jënd fii sa xar dem jaay ko, jënd leneen jaay ko. Am na xeetu jëflante yu xaraam, am na xeetu jëflante ba léegi nekk ci diggante bi. Borom mi wuute ndax xalaal wala xaraam jëflante. Dama lay lebal lii, dama lay jaay lii léegi cash 1000 francs, boo ko lebee 1250, ma jël ko 1250, mu yëkkati ko, man soxlawuma la marchandise bi, soxlawuma ko, xaalis laa soxla, ma jëlee ko ci anam boobu ngir dem jaayaat ko njëg bu gën a lan néew, ngir lan jëfandikoo xaalis boobu. Am na borom yi ne li dagan na, am na borom yi ne dafa xaraam la, la yajuuz. Am ñu wax di dagan na ba léegi, waaye bi ci ay shurut. Fa noonu la amee ci mbir yu bëre ya nekk seen diggante. Sëy am na sëy yu dagan, sëy boo xamante ne ndaw si jegante wala lenn lan ci lan, du ci deret, du ci deret, du ci nàmp, du ci sëy, dagan na nga am benn jabar, dagan na nga am ñaar, dagan na nga am ñett, dagan na nga am ñeent, dagan na juróom. Juróom, grand baba, juróom dafa xaraam. Ah, waxuma nag ñooñu am ay 12, 15, 22, 70, am na 70. Waaw, 70 dafa xaraam, xaraam. May ñu kenn, amul benn doomu aadama ci kaw suuf bu am sañ-sañ lan weesu lan weesu ñeenti jabar. Amul benn doomu aadama ci kaw suuf bu am maqaama weesu ñeenti jabar. Yàlla nit ñi te ñeent la yem. Waaw, ñeent lañ yem. Waaw, waaye nag macha Allah, nit ñu baax ñi ñoom macha Allah, allahumma barik. Waaw, nit ñu baax ñi ñoom macha Allah, allahumma barik. Waaw, wa baynahuma mushtabihat, mu ne yaani hunaka umurun mushtabihat, mu ne am na nag ay mbir dan yu lënt bayna alxalaali wal xaraam, ñu ngi ci diggante lan dagan na wala daganul. Laa yudra hal huwa, mu ne laa yudra hal hiya min alxalaali aw hiya min alxaraam, li annaha tanaazuu fiha lan al adilla. Mu ne mbir yooyu xamuñu ndax dagan wala daganul, ngir lan bindi texte yi du ñoo ñëw di ci di xëcc, di xëccoo, ku nekk am xëcc wala bu mu xëcc. Mu wa lihada qala, mu ne adillatun tadullu ala annaha xalaal, dana gis texte bind bu ñëw di wax dagan na, wa adillatun tadullu ala annaha xaraam, wala dalil ñëw di wax ne dafa xaraam. Wa hada mimma ixtalafa fihi al ulama, wa baaduhum afta bi jawaazi wa baaduhum afta bi taxrimi, nazaran li anna kulla waxid minhum rajjaxa janiban min addalil. Loolu moom dañ cee wuute, am na mbir moom dañ cee wuute. Dagan na, ñii ubbee ni dagan na, ñii la tamit ubbee ni dal dafa xaraam. Ngir ku nekk ci ñaari wàll yépp dafa xool ci benn wet ci lan, ci li mu sukkandiku mu lëngal lan, mu lëngal boobu. Waaw, fa hada mushtabihun, mu ne lii léegi dafay ñëw lan di lënt, laa yudra hal huwa lan, xamuñu ndax dafa dagan wala dafa xaraam. La war nag jamono boobu mooy lan? Mu ne fa innahu yutrak min baabi al ixtiyaat wa tawarru xatta yatabayana amruhu. Fii léegi lënt na rek, kii wax na la dagan na, ustaas bi wax na la dagan na, ustaas bi ne la lan daganut. Mu ne fa innahu yutrak, loolu def koy bàyyi min baabil ixtiyaat, ngir lan?
Def lu gën a wóor. Al ixtiyaat mooy lan? Al axd, nit ki mu jël lan? Axdul xadar, nga jël, nga moytandiku lan? Mimma yatawaqa'u minhu lan? Minhu darar. Mooy nga def lu gën a wóor, nga jël say matuwaay ci mbir mi nga xamante ne mën nañ cee négandiku lan lor daal di dal sa kaw. Moo tax mu ne hada yutrak min baab al ixtiyaat wa tawarru. At tawarru, al wara, mooy tark ma yadurru fi l axira, mooy ngir da nga koy bàyyi tamit ngir lan? Loolu mën na la lor fan? Alaxira. Xatta yatabayana amru, ba mbir mi leer. Bàyyi ko foofu ba mbir mi leer. Kon mu ne fa in tabayana annahu xaraam yutraku nihaiyan. Boo ko bàyyee foofu, ñu dem ba ci kanam, ñu gis ni mu leer ñu nag lii dafa xaraam, mu ne hada yutraku nihaiyan, loolu dañ koy bàyyi nag abadan faw. Wa in tabayana annahu xalaal uxida. Buñ demee ba ci kanam gis ni lan dagan na, ñu xam ne loolu lu ñu mën a jëfandikoo la. Amma ma lam yatabayyan wa huwa mushtabihun fa inna al wara wal ixtiyaat lan tarku hada shay. Mu ne amma li nga xamante ne moom leeragul, amma li nga xamante ne moom leeragul, masala bi nga xamante ne leeragul, bàyyi ba mu leer. Ngir lan? Ngir ñàkk, ngir jël say matuwaay ba ñàkk tàbbi ci li nga xamante ne lor mu ngi ci. Waaye tamit bàyyi li nga xamante ne moom mën na la indil kan lor, lor àllaaxira. Mu ne qawluhu laa ya'lamuhunna kathirun min annaas, mbir yu lënt yooyu, qaala alayhi salaatu wasalaam laa ya'lamuhunna kathirun min, lu ëpp ci nit ñi xamuñu ko. Lan moo tax? Mu naan akthar annaas juhaal, akthar annaas juhaal, lu ëpp ci nit ñi dañoo réer, xamuñu. Ngir lu ëpp ci nit ñi juhaalun laa yaarifuuna tariqa al istidlal wa tarjix wa naw al adilla wa naw al istidlal. Lu ëpp ci nit ñi xamuñu lii. Mooy lu ëpp ci nit ñi xamuñu lan yoon bi ngay jaar pour lan istidlal, pour tettat. Xamuñu lan tarjix, lëngal diggante lan ñaari dalil. Xamuñu lan façon lan texte yi nga xamante ne moom la ñuy sukkandikoo ak lan naka nga koy jëfandikoo ba lan ba sukkandiku ci. Mu lépp ci nit ñi xamuñu li. Wa qawluhu ba léegi laa ya'lamuuna kasiru min annaas. Kon wax bi mu wax lépp ci nit ñi xamuñu ko, kon mooy da nga ciy jàngee ñaari mbir. Li ci jiitu mooy lépp ci nit ñi xamuñu. Wa thaniyan mu ne dal ala anna al qalil min annaas ya'lamuhunna. Dafay wane ba léegi lan ñu azan, waaw, mooy dafay wane ba léegi lan ni am na nag ñu néew ci nit ñi ñu ko xam. Tabaan lépp ci nit ñi xamuñu ko, ndax loolu dafay fi ne kenn xamu ko? Ah la, déedéet. Dalil ala anna al qalil min annaas ya'lamuhunna, day ñëw di wane ba léegi ni ñu néew ci nit ñi lan xam nañ loolu. Wa hum arrasixuuna fi l ilm ya'lamuuna hadihi lan hadihi al mushtabihat hal hiya min al xalaal aw hiya min al xaram. Ñi nga xamante ne am nañu ay ndëgg yu samp sax ci xam-xam, ñooñu xam nañ ko, ñooñu mbir yu lënt yooyu xam nañ ko, xam nañ ndax dagan wala daganu. Wa dalika bima an'ama allahu alayhi min al ilmi wal fahm, ngir Yàlla xéewal bu mu xéewale ñooñu le, ñu néew ñooñu le ci lan? Ci xam-xam ak dégg-dégg. Wa maarifati qawaid al istidlal wa tarjix, waaye tamit xamal bu mu xamal ñooñu ak dëppale règle yi nga xamante ne ci la ñuy sukkandiku ngir lan? Sàkku tettalu ci benn mbir ak lëngal diggante ñaari mbir. Fa man tabayyana lahu annahu xalaal axadaha, wa man tabayyana lahu annaha xaraamun tarakaha. Fa jamono boobu ku mu leer nag ni dagan na, lu mu mën a jëfe la. Ku mu leer ni daganut, li Yàlla ci moom mooy mu daldi koy bàyyi. Waaye wa man ishtabaha alayhi al amr fa innahu yatawaqaf anha. Waaye képp ku mbir mi lënt ba léegi, képp ku mbir mi lënt, yatawaqaf, taxawal, taxawal. Hada huwa al mawqif bayna al mushtabihat. Lii mu ne mooy taxawaay bu nit ki war a am ci diggante mbir yi nga xamante ne moom dafa lënt. Mooy na taxaw ba mbir mi leer ko.
Wa lihada qaal sallallahu alayhi wa sallam: fa man ittaqa shubuhaat, képp ku jël lënt yooyu le, jël barrière def ko diggante ak moom, bi maanaam bàyyi ko, képp ku ko bàyyi, mu ne ay jaala baynahu wa baynaha wiqaaya wa hiya tark, maanaam mbir lënt yooyu le def na diggante mag moom barrière, wa hiya tark, mooy lan? Defu ko, tàbbiwu ci. Faqad istabraa li diinihi wa irdi. Mu ne ay nazaha diinahu min an yatanaawala alxaram wa nazaha irdahu aydan min an yatakallama annaasu fiihi. Setal na lan? Diineem. Istabraa li diinihi, setal na, nazaha diinahu min an yatanaawala alxaram, setal na diineem ci bañ lan? Jël tàbbi ci li nga xamante moom dafa xaram. Waaye tamit nazaha irdahu aydan min an yatakallama annaasu fiihi, waaye tamit setal na lan? Deram, bate nit ñi duñ nekk ci deram di wax, ngir képp ko ngir tàbbi ci lu xaraam dafa yóbbee nit ñi lan? Ñu nekk sa der di wax, moo def sàngam, moo wax sàngam, moo jël lii, moo def lii, moo def lii. Wa hakada, mu ne gannaaw loolu, mu ne fa man taraka almushtabihat xasala lahu lan haatayni alxaslatayni. Mu ne képp ku bàyyi mbir yu lënt yi, ñaari jikko melokaan yi kawe yi dana ko am. Mooy leen baraatu diin, setal lan, yaani taharatuhu wa nazahatuhu, setal ak laabal diineem, ak lan? Taharatul ird, ak tamit setal lan? Deram. Kon mu ne wa haataani maziyataani azimataani tujibaani ala al insan an laa yataajjala fi l umur xatta yatabayana lahu lan amruha. Mu ne ñaari melokaan yu màgg yi dafay waral ci doomu aadama mu bañ a gaawantu ci mbir yi bate mu daldi koy leer. Fa ida raa annaas yaxtalifuun fiiha, fa hada yufti bi annaha xalaal wa hada yufti bi annaha xaram, tawaqafa wabtadaa anha. Kii mu ngi ubbee ni dafa dagan, kii mu ngi ubbee ni dafa xaraam, na taxaw mu daal di sore loolu. Li anna alxilaafa fiha dalilun ala annaha lan mushtabihatun, ngir wuute daf cee nekk lan luy ñëw di tettale ni mbir mi dafa lënt, dafa lënt. Qaala, mu ne wa man waqaa fi shubuhaati waqaa fi lxaram. Képp ku tàbbi ci lënt lënt yi, tàbbi ci lu xaram. Mu ne ay ida tasahalta fi lmushtabihat wa axadtaha wa qulta ma dama fiha xilaaf fala ba'sa fiha, fa hada yajurruka ila an taqa fi lxaram. Boo sàgganee nag ci mbir yu lënt yi, jël ko, loolu yóbbee nit ki muy wax lan? Maadaama fiha xilaaf fala baas, fi léegi wuuti am na rek dara nekku ci, fi léegi wuuti am na. Te lii da ngay gis tey de lu bëri si nit ñi dañ ciy tàbbi nga, waaw, awaam yi dañ ciy tàbbi, waaye tamit ba léeg-léeg jàng ñenn jàngat sax dañ ciy tàbbi. Fi léegi wuute, wuute ne wuute mayul kenn ñu ne li ñuy wax mooy tànn bu la te tànn bu neex, déedéet, déedéet. Wuute fi léegi wuute rek, kenn waxul léegi nag ñi da ngay tànn lan, da ngay tànn sa bu la neex, déedéet. Waaw, moo tax mu ne loolu fa hada yajurruka ila an taqa fi lxaram, loolu da lay yóbbee, mën da lay yóbbee dama ci nga tàbbi ci nga xam ne dafa xaram. Li annaka ida tasahalta fi lmushtabihat tasahalta fi lxaram lan alsarix, wa hada xatirun azim. Sàgganee ba dugg ci mbir yu lënt yi, loolu dafa yóbbe nit ci mu sàggan ba dugg lan ci mbir yu xaraam yi nga dafay leer, te loolu danger bu mag moo ci nekk. Fa ida tasahala al insan fi ma xtulifa fihi fa innahu yatajarra'u ala ma ujmia ala tahrimihi. Doomu aadama say demee ba sàggan ci li nga xamante ne wut daf ci am, loolu da koy ñaax muy sóobu ci mbir yi nga xamante ne dëppoo am na ni lan dafa xaraam. Waaye tamit Képp ku def loolu, lam yastabri li diinihi wala li irdihi, setalagul ba léegi diineem déet lan deram. Wa hada min al afat al mawjuda fi nnaas al an, mooy ñu wax léegi rek. Moo tax lii dafa bokk ci gàkk-gàkk ak problème yi nga xamante ne li ñuy fekk jamono yi la ci biir nit ñi. Baaduhum yaqul ma daama fi dalika xilaaf fa laysa alay xaraj an axuda bi ay qawlin shi'tu min al aqwal. Tax ñenn ci nit ñi dañuy wax ni fi léegi wuuti am na rek, dara nekkul ci ma jël ci benn ci wax, ci benn ci ñaari wax yi. Naqulu la, qaala cheikh, mu ne naqulu la, dañuy wax déedéet, bal alayk an tataxarra alxalaal wa sawaab tamit, donte fa loolu yeggul ci daraja lan dafa xaraam wala xaraamul. Fal insaan yajibu alayhi an yataxarra lan alxalaal, waaye tamit an yataxarra lan alsawaab la gën a jub, donte yeggul ci daraja fii, ci daraja lan taxrim, li anna fi'laka hada qad yajurruka ila alwuqui fi lxaram. Romb na. Wala tastabri'u li diinika wa irdika, fa jamono boobu ba léegi yow seetaloo ko ba léegi sa diine wala sa der. Fal xilaafu qaida, mu ne fal xilaafu laa yusawigu laka alwuqu fi hada shay. Xilaaf wuute laa yusawigu laka alwuqu fi hada shay aw fi ay shay. Wuute du la daganal, du la may, du la baaxalal nga daal di tàbbi ci benn mbir. Fi léegi wuute baa ngi, fi léegi wuute baa ngi foofu de. Fal insaanu ida araada an yamurra min tariqin la yadri hal huwa aminun wa xaalin min quttaai turuq aw min assibaa am la, fa innahu yatajannab lishtibaahi amrihi alayh wa ihtimali an yakuna lan gayra amin, wa hada fi umuri dunya, fa kayfa fi amri ddin alladi huwa a'zam. Qaala, mu ne doomu aadama bu buggee léeg-léeg romb ci aw yoon, yoon bi nga xamante ne mu ngi sikk sàkk, xamul ndax yoon bi wóor na wala wóor, am na ñu koy dogale ci yoon bi wala amut, am na luy lore ci yoon bi wala amut, wala am na lan ay bàyyi ma yuy fàddaate mu ngi ci wala amut, xamul. Mu ne fay ne da ngay gis doomu aadama foofu dafay lan, dafay bàyyi yoon boobu, da koy bàyyi ngir def lu gën a wóor. Mu ne loolu ci mbiru àdduna la. Fa doomu aadama nañ koy gis muy am doxalin bii ci mbiru àdduna, lu gën a wóor lay, lu gën a wóor rek lay def. Lépp lu muy sikk sàkk ni lii nan ba kenn mën na ci dem, du ci sóobu. Waaye lépp luy sikk sàkk sax ni lii alalam da ciy dem ba jeex tàkk, du ci sóobu. Hada loolu ci mbiru la, mbiru la. Mu ne loolu ci mbiru la, mbiru àdduna. Mu ne fa kayfa fi amri diin alladi huwa azam, naka nag ci mbiru diine te sikk sàkk nekkul ni moo gën a màgg. Wa hada alxadis, mu ne hada alxadis fiihi lan isbaatu alwara wal ixtiyaat. Loolu lay jàng. Mu ne hada alxadis dafay ñëw di la jàngal lan bàyyi lépp li nga xamante ne yaa ngi ciy séentu lan, mën nga ciy séentu lan lor, waaye tamit bàyyi lépp li nga xamante ne moom lan mën na laa indil lan lor alaxira. Fa inna al insan yaxsunu bihi an yaxuda bil wara wal ixtiyaat li anna dalika aslam lahu wa abad an zalal. Moo tax doomu aadama ne dafay baax ci moom muy def li gën a wóor ak bàyyi lépp lu koy lor, ngir loolu moo gën a mucc, moo gën a sore tamit ci lan muy faqastalu di juum. Mu ne summa daraba nabiyu alayhi salatu wasalaam mathalan maxsuusan lilladi yaqa'u fi shubuhat annahu qad yaqa'u fi lxaram. Waxoon na sànq ni koo xamante ne taraka ashubuhat, kooku lan istabraa li diinihi wa irdi, setal na diineem, waaye setal tamit lan deram. Mu xamaloon ñu ba léegi ni ne alwuquu fi mushtabihat, tabbi ci mbiru lënt yi, loolu dafa yóbbee doomu aadama mu tabbi ci lu tabbi ci lënt yi, dafa yóbbee doomu aadama mu tabbi ci lu Ci lu xaraam. Mu ne gannaaw la yonent bi indi la misaal maxsuus, misaal bu ñuy yëpp ni lan ni képp ku tàbbi ci lënt lënt yi dana tàbbi tan ci lu xaraam. Fa qaala ka ra'i, mu ne ra'i alxanam, mel ni kay sàmm lan ay kiy sàmm ay gàtt, yaraa xawla alxima. Mu ne wala xima alcheyu almamnuu yusamma xima. Lépp li nga xamante ne duñ koy aar di ko tere, lépp lu ñuy tere duñ koy tuddee xima. Mu ne wa kaana min aadati qabail al arab ida axsaba mawdiun min al ard annahum yaxmuuna hada al mar'a. Mu dafa bokk ci aada arab yi bu njëkk ni béréb bépp béréb bi nga xamante ne bu demee lan ba lan bëre ñax, am ñax, bëre ñax fu ñu mën sàmm, loolu dañ koy sàmm, dañ koy ñàkk sàmm ko. Lan li allaa yaqrubuhu ahadun li yaxtassu bihi li yakuna li mawashihim. Mu ne loolu ñoom dañ koy sàmm ngir ñu daal di koy féetewoo ñoom dong, seeni gàtt di fa mën a lan for. Fa ida jaa, qaala fa ida jaa man yar'a bi ganamihi xawla hada alxima fa innahu la yastatiu an yamnaa infilata baadi ganamihi ila dalika alxima. Képp ku ñëw nag di sàmm ay gàttam la jege place boobu ñuy tere, mu ne kooku la yastatiu an yamna infilaat baad ganamihi ila dalika alxima, kooku mënta tere lenn am lu rëcc ci ay gàttam ba tàbbi ci place boobu ñuy tere. Fa rubbama tanfalit waxida aw akthar fa taqa fi lxima. Jege nag ay gàttam ci béréb bi ñuy tere, benn mën a rëcc wala ëpp benn sax, ñaar dugg ci place boobu ñuy tere. Fa lay xew, fa yataaradu li uqubati saaxib alan alxima. Fa jamono boobu dana gaaral boppam ci mugalub lan ka moom béréb boobule. Falxaadiqu minhum man yaxtaatu li amrihi wa yadhabu bi ganamihi baidan an ilxima. Ka am xel nag mooy kay def lu gën a wóor, moom ak i gàttam ñu sore, ñu mu fexe moom ak i gàttam ñu sore lan béréb yi nga xamante ne dañuy tere ku fay sàmm. Isma mu ne fa kama anna hada arra'i la yamliku man'a ghanamihi min al infilat wal wuqu'i fi al xima, fa inna al insana la yamliku man'a nafsihi min al wuqu'i fi al haram ida talabbasa bi shubuhat. Mu ne wa kadalika doomu aadama, mu ne sàmm bi kay sàmm nu mu ñàkkee mën téye ay gàttam ba du am yërëc dugg ci béréb yi ñuy tere, doomu aadama tamit mënta téye bakkenam jamono bi mu lan tàbbee ci mbiru lënt yi ba du tàbbi ci lan ci lu xaraam. Moo tax mu ne wa hada misaalun waadix wa maxsuus yadullu ala wujubi ijtinaabi lan alshubuhat li alla yaqa al insanu fi lxaram. Mu ne lii misaal la bu ñuy yëg bu leer nañ, buy wane war bu war ci doomu aadama mu daldi bàyyi mbir yi lënt ba ngir lan mu ñàkk tàbbi ci li nga xamante dafa xaram. Mu ne summa innahu alayhi salatu wasalaam fi axiri alxadis bayyana lan alsabab alladi yaj'alu insanu mutawarri'an mutajanniban lishubuhat. Ah, gis nga alxalaal lan, alxalaal lan bayyin wal xaraam bayyin, baynahuma umurun mushtabihat laa ya'lamuna kathirun min annaas. Lan lañ la digal foofu? Ah, lan lañ la digal? Ah, waaw, lañ la digal jamono boobu nga bàyyi ashubuhat. Ah, fa man istabra li diinihi, fa man ittaqa shubuhat faqad istabra li diinihi wa irdihi. Setal na diineem, setal lan deram. Misaal buy ñëw di la woon lan ni da nga war a taxaw, Waaw, misaal buy ñëw di wane da nga war a taxaw. Ka ra'i yar'a xawla al-xima, yushiku an yarta'a fii. Misaal buy ñëw wa fi axiri xadis, misaal buy ñëw dina won lan lay tax nit lan muy bàyyi ay shubuhaat ak mbir yu lënt. Lan moo ko ciy dimbali? Lan la? Lan mooy misaal bi? Ma huwa sabab yaj'alu insan mutawarri'an mutajanniban lishubuhat, wa sababu alladi yaj'alu insan mutasahilan la yatawarra an shubuhat wa bittali la yatawarra an alxaram. Sabab bay tax nit muy tàbbi ci lan? Ci ay shubuhaat ba tàbbi ci lu xaram. Sabab bi tax nit muy téye boppam ci ñàkk tàbbi ci mbiri lënt ba tey du tàbbi ci lan? Ci lu xaraam. Fa qaala sallallahu alayhi wa sallam: ala wa inna fi ljasadi mudga ida salaxat. Wante mu ne nekk na ci yaramu doomu aadama suux yàpp, suux bu baaxee lan? Yaram bi yëpp daal di baax, cër yëpp daal di baax. Wa ida fasadat, bu yàqoo lan? Cër yëpp yàqu, cër yëpp yàqu. Bu yàqoo, làmmiñ bi yàqu, bët yi yàqu, tànk yi yàqu, loxo yi yàqu, yëpp yàqu. Waaw, du xool lu baax, du wax lu baax, du jëm fu baax, du téye lu baax. Waaw, bu baaxee du déglu lu baax. Waaw, wa kazalik, jazakallah xeer. Waaw, bu baaxee lan? Muy xool lu baax, di déglu lu baax, fu baax la jëm. Wa hakada. Qaala, mu ne ala hiya alqalb, xol. Mu ne fa ida kaana alqalbu, mu ne fa ida kaana fi alqalbi salaaxun fa inna saaxiba yatawarra an shubuhat. Mu ne xol yiw bu ci nekkee, mbaax, borom day téye boppam ci lépp li nga xamante ne ay lënt la. Wa illa ida kaana qalbuhu laysa fihi salaax, xol bi mbaax newu ci, fa innahu lan yubaali bi shubuhat, yoonam nekkul ci lan lënt yi. Waaw, day dem rek. Thumma lan yubaali bil xaraam fi ma baad. Bu nekkee lënt yi yoonam nekku ci, noonu tamit lan xaraam tamit lan laa yubaali, day dem rek. Waaw, fal madaar lan ala al qalb. Fa ma huwa al qalb? Mu ne al qalbu huwa al mudga, yaani lan qitaata laxm, dogit la ci yàpp, allati hiya fi sadr, mu ngi ci dënn, ci dënn doomu aadama la nekk. Gauche wala droite? Ah, droite, gauche, waaw. Wallati biha, mu ne qalb boobu yumayizu lan al insan bayna ad-daar wa naafi wa bayna at-tayyib wal xabiis. Xol boobu mu ne doomu aadama ci la mën a lan ràññetle diggante lan lay jëriñ ak luy lor, ak diggante lan la tey ak lu bon. Qaala taala: fa innaha la ta'ma al absar lakin ta'ma al qulub allati fi sudur. Waaw, mooy bët yi, bët yi gumbawul de, ñoo la gën a neex bët. Waaw, bët yi macha Allah, allahumma barik. Waaw, jarul moom du sol verre. Waaw, du sol verre, miyobul, gumbawul, miyobul, dara jotu ko, dafay gis normal. Waaye nag xol bi moom lan daa gumba, xol bi du gis dara. Xol yi fa loolu moo dal tey jii tey lépp ci doomu aadama yi. Waaw, seen bët yi baax na, mais seen xol yi lan daa gumba. Waaw, xool nit ñi, xoolal nit ñi jamono bi ni ñuy dundee, xoolal nit ñi jamono bi ni ñuy dundee. Dafa mel ni Yàlla léegi dafa bind nit ñi pour fo. Allah al mustaan. Dafa mel ni Yàlla dafa bind nit ñi pour fo ak caaxaan, ak ku nekk di def sa bànneex, ak ku nekk def sa bànneex. Ka an nit ñi day xool ñuy dund, daf mel ni dekki, daf mel ni lan, bu ñu deewee lan jeex na, amul dekki, amul réglé, amul dara. Waaw, fa ida amiya al qalb, Allah al mustaan, fa ida amiya al qalb Waqa al insaanu fi shirk wal kufri wal mafasid. Mooy la dal nit ñi jamono ji rek. Waaw, mooy la dal nit ñi jamono, mooy al qalb, xol bu gumba. Waqa al insaan fi shirk, doomu aadama tàbbi lan ci shirk ak kufr ak bépp mbonte. Xol bi daa gumba, mënul gis sax. Waa joo xamante ne yow tey jii tey yow, nit la comme yow, nit la comme yow, gis nga ko yow, lépp lépp la nga soxla koo soxla moom, lépp lu lay dal da koy dal. Waaye ànd ak loolu, moom nga yaakaar sa àllaaxira pour mu baaxal ko. Moom nga yaakaar sa àllaaxira pour moom, pour mu baaxal ko. Waaw, moom mu yaakaar la, moom mu yaakaar la yow pour àdduna baax. Waaw, moom ci yow lay baaxalee, moom ci yow lay baaxalee àdduna. Allah al mustaan. Moo tax doomu aadama yi da ngay wax tey jii tey, ay seen xel yi fan la jëm? Yow kii yow la yaakaar ci dunia. Walaay bu amee xaalis, bu lekkee, bu naanee, bu nekkee ci kër, otom bu dawee, lépp ñakku doomu aadama yi. Bu doon loolu du ci am dara. Lépp nit ñi ñoo ko yoral lan dundam, nit ñi ñoo ko yor. Lawla dalik, da nga ko gis fan? Fi suuq wala fi xuqul. Da nga ko gis fan? Ci marché muy liggéey comme ñëpp, wala ci tool yi muy béy comme ñëpp. Nit ñi ñoo dundam. Waaye ànd ak loolu nit ñi yaakaar nañ ko lan? Yaakaar nañ ko lan? Seen àllaaxira pour mu baax. Alqalb, ida amiya alqalb, mooy waqa al insan fi shirk wal kufr wal mafasid. Wa ida kanat alqalb basira, waaye nag alqalb, xol bu amee xam-xam, fa innahu yatajannab lan hadihi al ashya. Moo tax mu ne fal madaaru ala alqalb. Mu ne qaala ala wa inna fi ljasadi mudga, mu ne ay qitaata laxmin sagira, ida salaxat salaxa jasadu kullu. Mu ne ay salaxat lan bi xawfillah wa xashyatih wa taqwaahu wa mahabbati. Naam, xol bu yëwénee, loolu bu yëwénee, yaram yëpp daal di yëwén, baax. Yëwén ci lan? Ci ragal Yàlla, ci fuglu Yàlla, ak ci bëgg Yàlla. Waaye wa ida fasadat fa lam taxsha Allah wa lam taxaf minhu wa lam tuxibbahu fa inna aljasada yafsad, waliyaazu billah. Waaye mu ne xol bu demee ba ragalatul Yàlla, bëggatul Yàlla, yaram bi daal di lan? Yaram bi daal di yàqu. Mooy kooku doo gisati ci moom lan? Wax ju baax, du déglu lu baax, du jëmati fu baax, mënoo gisati ci moom lan? Dara ci yiw. Li anna al qalb lan? Mu ne li anna al qalb huwa milkul jasad. Mu ne li anna al qalb huwa malikul jasad, fa ida salaxa al malik salaxat al raiya, wa ida fasada al malik fasadat al raiya. Mu ne ngir lan? Xol mooy buur, xol mooy buur. Cër yi ñoom duñ leen buure. Loolu tax mu ne buur bi bu baaxee, cër yi daal di baax, bi maanaam lan? Nit ñi daal di baax. Waaye tamit bu bonee tamit, ñi mu buure tamit daal di lan? Topp mbonte boobule. Fa alal muslim an yasala Allaha salaha qalbih, li annahu ida salaha qalbuhu salahat lan umuruhu kulluha, wa ida fasada qalbuhu fasadat umuruhu kulluha. Mu ne noonu la yellee ci doomu aadama muy ñaan Yàlla ngir Yàlla baaxal xolam. La shak, ngir Yàlla baaxal xolam. Waaw, moo tax léeg-léeg nit ñi dangay dégg ñuy wax tey ji tey de ba ñoom fa ñuy nattee mbaax jamono ji ak shar'an, ci sharia dañuy nattee mbaax kal mashriq wal maghrib. Waaw, lan mooy mbaax? Lan mooy mbaax? Bëri na nit ñi ñuy wax tey jii tey mbaax, askan na leen mbaax, ñoo gën a sore mbaax, mbaax ñoo gën a sore mbaax. Lan mbaax? Ngir tëj, ngir almisaan fa nit ñi di peese jamono bi mbaax du foofu. Waaw, fa nit ñi di peese lan mbaax, mbaax du foofu. Fa salaax, mbaax du ci askan, Est-ce que mbaax ci askan la? Ah, ci juddu la? Déedéet, mbaax du juddu. Juddoolu amal sant bu la soob, yow jaamu Yàlla, du askan. Na nekk sa waajur, ku mu mënti nekk, na nekk sa waajur wala na nekk sa maam. Loolu laa yaani lan ni ma la annaka saalih, ni yow lan da ngay baax, moom bu baaxee da ngay baax. Déedéet, mbaax du juddu, mbaax du sant, waaw, mbaax du béréb, du béréb. Amul benn béréb ci kaw suuf bi nga xamante ne képp koo xamante ne moom def na fa iqaama day baax. La wal ardu la tuqaddisu ahadan. Suuf, béréb, buqa du baaxal kenn. Waaye doomu aadama, indama yuqaddisu lan al insana amalu. Nit ki lay ko la koy baaxal mooy ay jëfam. Waaw, mu ne wa lihada kaana annabiyu sallallahu alayhi wa sallam yuksiru min qawlihi: ya muqallib alqulub wal absar thabbit qalbi ala diinik. Loolu tamit bi bëree la ñaan, di ñaan Yàlla mi nga xamante ne moom mooy wëlbati xol yi, mu saxal xolom ci lan? Ci diine. Fa taqul lahu Aïcha radiyallahu anha fi dhalik, fa yaqulu laha: ya Aïcha, wa ma yu'minuni wa qulubu al-ibad bayna isba'ayn min asabi'i ar-rahman, ida arada an yuqalliba qalba abdin qallaba. Waaye suñu Aïcha bi mu waxee loolu Yonent bi salaam ni nooy ñaane Yàlla mu daal di lan saxal sa xol. Yonent mu ne ko: ana lan mooy may garanti te xolu doomu aadama yi ñu ngi ci ñaari baaraam diggante baaraamu Yàlla yi, bu ko neexee wëlbati ko nu mu ko soobee. Mu ne moo tax mu ne fal qulubu bi yadillahi azza wa jal. Mu ne fala insan an yasal Allaha an yahdiya qalba, wa alayhi aydan an yatajannaba ma yufsidu al qalb. La war ci doomu aadama mooy mu ñaan Yàlla, Yàlla daal di gindi xolam, waaye tamit mu daal di moytandiku lépp luy nga xamante ne dafay yàq xol. Mu ne li anna al qalb yafsad bi shubuhat wal maasi, ngir xol dafay yàqu ci ay lënt ay ak lan ay moyal bi aklil xaraam. Qaala fal qalb dafay yàqu ci lan? Ci lekk lu xaraam. Wal maasi bi jamii anwaiha lan tufsidu qulub. Mu ne mooy Yàlla yéppam dafay yàqu xol. Mu ne an nazar ila al xaraam wa istimaau lan al xaraam, xool lu xaraam, déglu lu xaraam. Mu ne kullu hada yufsidu al qalb, loolu yëpp dafay yàq xol, xool lu xaraam, déglu lu xaraam. Fa mu ne fa ida nadara insanu ila al xaraam fasada qalbuhu. Doomu aadama bu xoolee lu xaraam fasada qalbuhu, kem num ci xool. Wa ida istamaa ila alghina wal mazamir wal alat allahu fasada qalbuhu. Bu nekkee daayima noppam lu mu koy jox muy déglu ay musique, ay ndënd, fasada qalbu. Wa ida waqa fi lmaasi wa kadalika fasada qalbu. Waaye bépp mooy Yàlla dafay yóbbee xol lan daal di lan yàqu. Dana yàqu nag lan du yàqu lan jumlatan waxida, waaye dëkk ci moom dafa yàq, mën dem ba xol boobu lan yàqu carrément, dootul ràññeete diggante lan lu koy jëriñ ak lu ko lu jëriñ, wala boog la baax ak lu bon. Wa ida akala al xaraam fasada qalbu. Xoola mu ne bu lekkee lu xaraam, riba wala lépp loo xamante ne laa yus daganul, fasada qalbu. Fal insan yamalu al asbab allati lan yasluxu biha qalbu. Mu ne doomu aadama dafay jëfe def sabab yi nga xamante ne xolam ca lay baaxee. Amma xusul as-salaax fa huwa bi yadillahi jalla wala. Amma nag jot mbaax, loolu moom fa loxo Yàlla la nekk. La war doomu aadama muy sabablu ci lépp li nga xamante ne moom dafay baaxal xolam, waaye tamit mu bàyyi lépp lu yàq xol. Wa hada wallahu aalam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain.